أعمارنا أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى هنا. أعمارنا أعمالنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi topp seen bu Biba TV, seen mbokk Ndiaga Muxtar Kebe di étudiant fii nii ci université Al Azhar bu Égypte moo leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen, di fesal suñu mbégte ak suñu kontante ci programme bi nga xam ne fas yéene nañ koo tàmbale bés ni ki tey, di ko amal ci chaîne bi semaine bu jot, di ko duppee ad diin wal xayaat, muy diine ak dund. Su ko defee nag, émission numéro 1 bi nga xam ne moom la ñu nekk tey, li ñu ci yitteel rek mooy faram fàcce ñaari baat yooyu ak leeral relation bi nga xam ne moom moo dox seen diggante. Buñ ci paree, waxtaan yi nii di ñëw ci émission yi ci topp yëpp, boo ci dàq rek dafay delluwaat ci diggante ñaari baat yooyu noonu, parce que kenn ku nekk xam na ne doomu aadama ñaara ko tënk, muy espace ak temps. Le fi ak yaa ngi yëg ne espace ak temps ñoo ma tënk, dugg nga ci benn baat bi nga xam ne mooy alxayaat bii firi dund. Fii ak nit ki am na yëg-yëgu ne espace ak temps ko tënk rek, mu ngi dund, parce que bu dundul woon du am yëg-yëg boobu. Waaye ginnaaw bi mu amee yëg-yëg boobu ba noppi, yoon wa nga xam ne moom lay sóobu pour gagner espace boobu ak temps bi, jeexal ko ci loo xam ne daf koy indil njariñ, loola mu nekk mooy dugg ci beneen baat bi nga xam ne mooy ad diin. Moo xam nag diine ju mu mënti nekk, moo xam ju Yàlla tëral la wala ju doomu aadama tëral, ak façon bu mu ko mën a tëralee. Kon su ko defee, lépp lu ñuy waxaat rek dafay dugg ci ñaari baat yooyu noonu. Su ko defee, baatu ad diin ak alxayaat, muy diine ak dund, pour taxaw ci dañ koy njëkkee ci baatu alxayaat bi nga xam ne moom mooy firi dund. Parce que boo gisee ñu jël émission bi tuddee ko ad diin wal xayaat te mënoon ko tuddee ad diin wa dunya, dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy baatu alxayaat moo gën a yaatu baatu ad dunya, ndax ad dunya melo la ci baatu alxayaat. Ad dunya mooy firi rek lu jege. Dund nag dafa am ñaari façon: dafa am dund gu jege ak dund gu sori. Dund gu jege gi mooy gi ñu nekk ci àdduna, fi nit ki di génnee ci biirub yaayam ba baa muy dugg biir bàmmeel. Dund gu sori gi nag mooy gay am ëllëg yowmal qiyaama. Kon da ngay gis ne lépp lu ñuy waxtaan dafay dugg ci cadre dund gi ak dund gële. Moo tax duñ ko mën a tënk rek ci baatu ad diin wa dunya, parce que bu boobaa day mel ni li ñuy wax ci yeneen waxtaan yi ci dundu àdduna gii nii rek ma tudd sànq ci lay tënku. Fekk na li ñu yitteel mooy mboolem dund yëpp, ndax dunduk doomu aadama dafa jaar ci ay étapes yu bari. Manees na koo tënk ci juróom benn, bu ci nekk am na ay alquran bu ñëw di ca wax. Am na fu ñu njëkk a tàmbalee, mooy fa ñu nekkee woon li ñuy tuddee alamul anfus, mooy jamono bi nga xamee ne ruux yi ak jëmm yi jokkooguñu woon nii ñëw ci àdduna, wàcc ci kaw suuf. Loola moo tombeek fa suñu borom di wax ci alquran ne: wa yawma ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala. Loola nit ki ak way juram ñoo ca bokkoon yem, sëriñ bi ak taalibeem ñoo ca bokkoon yem, kilifa gi ak ki muy yilif ñoo ca bokkoon yem, parce que ñoom ñëpp ñoo bokkoon anamin bu ñu fa nekkee woon. Waaye bañ fa jógee, suñu borom fas yéenee sàkk doomu aadama ci kaw suuf, am na fu mu ko jaarale lu jiitu mu fiy ñëw. Fa mu ko jaarale mooy mu nekk toqantal ma nii boo xam ne dafay bàyyeekoo ci ndiggal góor gi, tolloog la ay alquran bi wax ne yaxruju min bayni sulbi wa taraib, tab bi nag ci biirub jigéen mooy ca roxmu ba. Loola moo tombeek fa aaya ba di waxee naan walladi yusawirukum fil arxami kayfa yasa, moom moo leen di melalee seen biiru way juri jigéen yi nu mu ko neexee. Kon foofa it ak dund la goo xam ne nit ki da ko doon dund, muy ñaar. Bu ñetteel bi mooy ginnaaw bi mu génnee ci roxmu bu way juram mu jigéen ba baa muy dugg ci biir bàmmeel. Dund googu nag, saa bu ñuy wax mbirum diine rek, boobu lañ ci namm, parce que yeneen juróomi xaaj yëpp duñ fa togg kenn jëf. Te suñ ne duñ fa togg kenn jëf, mooy teguñ fa kenn mbirum diine naan la lii dagan ak lii xaraam. Moo xam ci étape bu njëkk ba, comme ni ma ko tuddee sànq, wala ci bu ñaareel bi mi nekkee ci biiru yaayam, ak ci bu ñeenteel bi nga xam ne ci laay dugg, mooy fi mu duggee ci biir bàmmeel jëm ba nag ëllëg yowmal qiyaama ñu ñuy dekkil. Loola moo toll ak aaya alquran bi wax ne wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'asun, mooy keroog bu nit ki duggee ci biir bàmmeel rek, tàqalikoo nag àdduna, mu ngi ci feneen foo xam ne dundin ga ñu ngi ko tuddee alxayaat albarzaqiya. Foofa it mbirum diine tënkuñ la. Buñ jógee ko foofu, juróomeelu étape bi mooy fi suñu borom di wax ne summa ila rabbihim yuhsharun, mooy ginnaaw bu loolu yëpp passé ba ñëpp génn àdduna nag, ba malaaka mi wal buftu bi ba ñëpp dekkiwaat, ñuy peese jëf yi, xool yi ci baax ak yi ci bon. Loola it beneen étape bu dund la boo xam ne togguñ fa nit ki jëf.
Bu juróom benneel bi di bu mujj bi mooy ginnaaw bi ñu xamee fenn kenn ku nekk fa nga jëm, nga xam ne da nga fay dund nag dund gu sax dàkk, amatul nga duggaat ci beneen étape. Loola moom itamit nekkul étape boo xam ne dañ fay togg nit ki jëf, nga xam ne foofa it amul mbirum diine. Loola tax aaya Alquran bi nax na: "Wa inna daaral axirati la hiyal xayawaan law kaanu yaalamuun." Donc kon dañuy gis ne étape yëpp benn rek lañ la ci chargé mbirum diine, mooy fi nga génnee sa roxmu bu wayjur wu jigéen ba baa ngay tàbbi biir àdduna, amu boog biir bàmmeel. Su ko defee kon loolu moom moo soxaloon baatu alxayaat ad dunya. Ci beneen côté itam dañuy gis ne bu mu ci ñaari baat yi, muy baatu ad diin ak baatu alxayaat, dafa am ay sens yu bari yoo xam ne bu ko nit ki juwaatlee rek dafay waral léeg-léeg bu ñu waxee mu déggee foo xam ne bokkul ak fa ñu nammee. Te loolu am na ci dégg-dégg nit ñi par rapport ak aaya Alquran yi ak hadis yi. Dinaa ci ñëw ci ak leeral. Feneen fi may taxawewaat ci baatu alxayaat ad dunya, tama wax ne dafa am ay sens yu mu am. Loolu làkk yëpp dañ koo am. Par exemple tey ci wàllu wolof, buñ ne weñ, mënees na cee déggee weñ wuy naaw, mënees na cee déggee weñ wi nga xam ne ci la ñuy defar ay fer ak ci la ñuy defar ay paaka ak yu ni mel. Waaye bu nit ki waxee rek ak fa mu waxee, ñu xam sens bi mu ci jublu. Donc loolu day am ci Alquran, am ci sunna. Xam nga léeg-léeg nga dégg nit mu sikkal dundug àdduna, maanaam dañ lay gis nga fonk sa bopp, di sol lu baax, di lekk lu baax, di naan lu baax, di tëdd fu nooy, ñu ne diw dafa bëgg àdduna, ba di la ca sikkal. Keneen kuy def contraire loolu, ñu ne ah, diw de dafa dëddu àdduna, te fekk xamuñ ne Alquran baaxal na dundug àdduna, bonal na ko. Kon donc nit ki dafa war a xam fan la ko baaxalee ak fan la ko bonalee, parce que baatu alxayaat ad dunya dafa am ñaari sens yooyu. Sens bu njëkk bi nga xam ne li ci Alquran di namm toujours ak hadis, ci ni ko ñenn ñi déggee, mooy dund gi nga xam ne nit ki daf koy financé ci lu bon, nga xam ne day jël bànneexu bakkanam def ko muy yàllaam, di ko diglu ci lépp lu muy def. Loola nag buñ ne innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun, foofa lay dugg. Mooy kon bu boobaa nañ ci déggee ne du suñ borom dafa sikk dund ak àdduna d'une manière générale, mais daf koo sikk ci sens boobu noonu. Te loolu moo toll ak beneen aaya buy wax ne afara ayta man ittaxasa ilahahu hawaahu. Kon ki nga xamee ne nag jàppeewut bànneexu bakkanam yàllaam, kooku dund gi muy dund fii ci dund ak àdduna deesu ko sikkal, deesu ko ay bal, parce que sinon rek aaya bi doo ko mën a firi. Ndax lii tax mooy da ngay sikkal loo xam ne sikkut. Ndax buñ ne innamal xayaatu dunya laibun wala lahwun, ci wàllu grammaire wala boog ci wàllu balaaxa, innama dafay tënk, mooy la cay topp toujours lay ñëw ca ginnaawam dafay dugg ci moom, nga xam ne benn atte bi dong lay nangu. Kon suñ ne dunduk àdduna daal, xamal ne lenn kese la, mooy caaxaan ak fo. Te gis nañ ne nit ki julli gi muy julli ak or gi muy or, aji màkk gi ak azaka gi yëpp ci dunduk àdduna la koy defee. Kon su boobaa xanaa kon dañ naan yooye dafa bon, te kenn ku nekk xam na ne yooyu bonul. Kon liñ ci jublu rek mooy dund gi nga xam ne nit ki daf koo financé ci topp bànneexu bakkanam, parce que loolu daf koy indi ak yàqu, daf koy indil ñàkk organisé wu, te diine day organisé wu. Kon sens boobul la dunduk àdduna di nekkee contraire ci diine, waaye nekkul ne saa bu ñu waxee dunduk àdduna rek contraire la ci diine, ba nit ki bëgg koo ayibal, ba ku ca nekk concentré wu ci ñu bëgg laa sikk. Boo ko jëlee ci wàllu xadis bi it, am na xadis boo xam ne yonent bi dafay wax ne ad-dunya jannatul mumini wa sijnatul kaafir, mooy àdduna boo ko nattaleeg jullit bi prison la ci moom, waaye ci yéeféer bi aljana la ci moom. Léeg-léeg nit ki daf ciy déggee ne kon yonent bi dafa sikkal dunduk àdduna, fekk demeewul noonu. Yonent bi dafay comparer. Li muy comparer mooy boo ko jëlee exemple ci jamono bi nga xam ne ñu ngi ci confinement bi tëju, kenn ku ne xam na ne da ngay yéeg ak xat ci sa biir, dafay mel ni da ngaa mujj nekk ci prison parce que amatuloo liberté pour génn. Waaye boo demee ba génn, commencé waat di dox say soxla, da ngay yéeg ne am na ci liberté boo nekk boo xam ne boo ko comparé ak jamono bi ñu lay tëj, dafay mel ni ci prison nga nekkoon. Mais signifiewul ne dañuy sikkal tëj giñ la tëjoon, signifiewul ne tëj giñ la tëjoon prison la. Donc loolu mooy xadis yonent bi dafa bëgg a wax ne nit ki dund gi muy dund ci àdduna, ak lu mu yaatu yaatu, ak lu mu rëy rëy rëy, ak lu mu gudd gudd ci gis-gisunu boppam, suñ ko comparé ak ëllëg yowmal qiyaama, bu ay jëfam baaxee ba suñ borom dugal ko aljana, xéewal yam fay am, su ko comparé ak dund gi dafay mel ni moom si prison la nekkoon. Mais jubluwu ci rek sikkal dunduk àdduna. Kon loolu ñu déggee ko ci aaya bi ak ci xadis bi, parce que li koy waral mooy Alquran dafa xaw a compliqué ci waxin, mooy soo ko bëggee firi sukkandikoo ci benn aaya rek da ngay juum, rawatina aaya yi nga xam ne bii la muy wax ak bële la muy wax dañoo safaanoo te ci benn mbir rek la ñuy wax. Su boobaa da ngay boole aaya yëpp soog koo mën a firi, ndax am na yeneen aaya yu ñëw baaxal àdduna. Kon lañ ciy déggee mooy aaya yi ñëw ak xadis yi ñëw di baaxal àdduna dañ koo baaxal ci beneen sens. Sens biñ ko baaxal mooy lan? Suñ borom dafa wax ne wala tansa nasibaka min ad-dunya. Foofa dafa am lu ñu dindi ci aaya bi, mooy minal xayaat ad-dunya, bul fàtte sa wàll ci dunduk àdduna. Su fekkoon dunduk àdduna dafa bon d'une manière générale, kon suñ borom Du la ci joxub cër sax banaan la bu ko fàtte. Kon loola lan la ca nam mooy nga xam ne diine ab jubluwaay la, waaye dund gi ñuy dund ab jumtukaay la. Jubluwaay nag atte ba muy yor, jumtukaay atte boobu lay yor. Loolu moo tax wàllu usul dafa am qaayida buy wax ne maa laa yatimmul waajibu illa bi fa huwa waajibun. Lépp luñ ne dafa war, soo koy def la la cay yóbbu atte mbir ma loola lay yor. Par exemple, buñ ne julli dafa war, lan moo lay tax a julli? Ñu ne jàpp. Kon bu boobaa jàpp it dafay war. Kon diine pour nga mën koo taxawal da ngay dund, dafay laaj nga am dëkkuwaay bu baax, dafay laaj nga am colin gu baax, dafay laaj nga am wér-gu-yaram, dafay laaj nga am sécurité. Kon yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne c'est nécessaire, mënul ñàkk pour sa diine mën a amee ci façon bu baax. Loolu nag dinañ ko gën a yaatal ci suñu émission yi ñëw, fi ñuy waxee ci diggante njiit ak ñi mu yilif, ni mu leen war a taxawee ba yenn yi duñ ko ñàkk ba mu leen yóbbee ci négocier seen mbiri diine. Kon donc loolu ci wàllu aaya bi. Boo demee it ci wàllu hadis, am na beneen hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp koo xam ne dafa jëmbat garab, nit lekk ca wala picc, loola dana ci am yol bu rëy rëy rëy. Te loola yaa ngi ko defee fii ci àdduna, defee woo ko feneen. Kon dañ ciy déggee ne àdduna am na beneen sens par rapport rek bi ko nit ñi déggee. Kon boo ko comparé ci diggante ay alquran ak hadis, da ngay gis ne dafa am bu baax, am bu bon. Toujours nag ñun bu ñuy wax bu baax bi moom moo ñu yitteel parce que moo méngoo ak mbirum diine, mais beneen bi moom diine daf koy xeex parce que diine dafay xeex lépp lu dugg ci cadre yàq. Boo demee it ba tey ci suratul Baqara, fa nga xamee na ca la aaya bi di wax ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axira xasana. Boo demee ci Ibnu Kathir bi mu koy firi, dafa wax ne xasana googu ñuy ñaan ci àdduna, lépp loo xam ne sàkkuteef la ci dund gi, moo xam ci wér-gi-yaram la, moo xam ci kër la, moo xam ci waruwaay la, moo xam ci daraja la, moo xam ci lu mënti doon ci loo xam ne nit ki daf koy sàkku ci mbirum àdduna am, loolu lañ jublu ci xasana. Kon yooye su fekkonte ne du dugg ci cadre àdduna wala daf cay dugg ci façon bu bon bi, su boobaa kon duñ ko ñaan ci alquran. Pour bàyyeekoo foofu ñëw ci leneen muy baatu diine bi tamit noonu la mel, dafa am ñaari sens. Am na sens boo xam ne dafa yaatu, am boo xam ne nag dafa tënku. Bi tënku nag mooy bi ñu nekk ñun en tant que ay jullit. Loolu lan laa ci jublu mooy suñu waxee diine rek nañ ciy déggee ne méthode la boo xam ne ci la nit ki di sóobu pour organiser dundam. Loola nag dafay dellu ci nit ki. Loolu tax alquran ne la ikraha fi diin, wala boog ci yeneen aaya yi afa anta tukrihu man fi afa anta tukrihu naas hatta yakunu muminin. Aaya boobu sax laa gën a soxla parce que la ikraha fi diin am na beneen sens. Su ko defee kon loola nit ke nam ca tënkoo, bu fekkee loo xam ne programme la bu suñ borom wàcce teg ko ci loxoy yónent, kooku bu boobaa diine la ci sens bi ñuy waxee ne dafa tënku. Waaye bu fekkente ni loo xam ne rek nit ko moo ko tegal boppam, te yeneen système yi am ci àdduna yëpp da ciy dugg ba ci affaire laïcité ak yooyu, su boobaa bokkul ci sens bi ñuy waxee. Sens bi ñuy waxee rek mooy diine boo xam ne suñ borom moo ko wàccee teg ko ci loxob yonent. Te yooyu ñun en tant que ay julit yuy jëfandikoo alquran ak sunna, li ñu ci jàngal mooy bi ci validé jamono yi ñu toll nii mooy diine l'islam ji suñ borom jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mooy diine joo xam ne daf koo yónni ci ñëpp mu ndar képp àdduna bi yëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Donc kon su ko defee li ñuy wax tuddee ko diine ñun en tant que ay julit ci cadre boobu lañ koy amalee, niki noonu it émission bi ci cadre boobu lay amee. Su ko defee kon lii la ñu waroon a indi rek ci ay faram-fàcce yoo xam ne dafa dox ci diggante ñaari baat yi. Kon ñu déggee ci ne rek lépp lu ñuy waxtaan ci émission yi di ñëw, boo ko dàqee it foofu lay duggaat. Xam naa fi ñuy tëjee kàddu gi rek mooy di ñaan ñëpp ñu abonné ci chaîne bi, di aimer, di commentaire, parce que loolu moom moo koy dundal. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
آثارنا، أعمارنا، أعمالنا، وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى.